Ki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan. Bu ngeen gisee jataay bii ñu toog ci kanamu sang bu tedd bi, Cheikh Mamadou Bachir Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, xam ni ndigal lu mag bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo, tàbbi fi mu baaxoo tàbbi koo, muy bàyyikoo ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, wàcc si ki fi nekkal a Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Mbokk yi, ndigal loolu nag mooy ndigal lan? Ndigalul fàttaliku ak a màggal bisub dajeb Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkib géej bi, yanoog 15 fan ci weeru sax ban ci diggante Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Bis boobu la Cheikh Mamadou Bachir Anta Niang, xalifa borom Daaru Moxti, jot ndigal ci Cheikh Mamadou Muntaxa ngir woote ko, ànd ko njabootuk borom Daarul Moxti yëpp. Mu di ko defee nag ni ko mboolem magam yu baax yëpp daan defee bu ñu jotee ndigal ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, tàmbalee ko ci Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, Serigne Cheikh Khadim Mbacké, ba ci Seydina Abbas, yal na Yàlla sunu borom yokkay leeram. Noonu nii rek la ko fas yéene wootee, ànd koog njabootuk borom Daarul Moxti gépp, ngir fas yéene jëmbal ndigalul Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, fàttaliku mbég mu mag moomee nga xam ni mbég gënatu koo rëy, muy dajab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkib géej gi.
Sëñ Moussa Ka dafa wax ni 15 fan la xëy di booru, ñu naa bayit bayit, mu dal di muuru. Nitti fan ak ñeneenti weeru Chaabaan di alxemes la ni melas réer sodan. Màggal gi ren mooy 20eelu màggal gi ak juróom-ñeent, 80 yu manqué benn. Jëlee nañ Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, mu wax ni baraxlu yi nga xamante ni ci la borom Daaru Muxti ñibbi àjjana, ba mu demee bay waaj a dellu si, magam sëriñam Cheikh Mamadou Hawa Balla jox na ko ndigal ni ko bindal Cheikh Moustapha El Karim, moom mi toog toogaayu Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, laaj ko ndigal ngir ñu roy ko ci hijrin Muharram di 20 fan aw tamxarit gi sëriñ bi ñibbi si woon Touba. Cheikh Abdoul Khoudous bind lettre ba El Hadji Sëriñ Gallo, Sëriñ Lo Gallo yóbbu ko. Nee na sax moom boole woon sax doon na ay way ci arab boole ko ca. Ba mu demee, sëñ Modou Moustapha jox leen ndigal ñu tàmbali ko màggal 1944. Màggal nañ ko 11 at ci date boobu. 1955 bi ñuy toj carrière, xam ngeen ni sëñ Modou Awa Balla bu ñu masaa woote carrière day ànd ak dëkk bi yëpp dem toji carrière. Ba mu leen fa fekkee, mu laaj ndigal ni sëñ Fallu ndax dañuy màggali wala dañuy toj carrière. Sëñ Fallu ni ko toj leen carrière. Ba mu jàllee nag, ci la sëriñ Fallu joxe ndigal ni bis bi nga xamante ni ginnaaw bi sëriñ Touba defee tukki bi ci géej gi 7 at, 5 weer ak 18 fan, bis bi mu gisee waat ak borom Daarul Muxti ca Ndar di 15 fan ci Chaabaan, nañu koy màggal. Lettre baa ngi fi. Kon loolu ci gàttal mooy tënku màggal gi, mooy li waral màggal gi.
Sëriñ bi nee na nun mbokk yi teew tey te di ñu seetaan ak mboolem mbokk taalibe bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant. Nee na tey am mbégte lool ci teewaayu njaboot gi ak mboolem ñiy seetaan, ndax démb rek nee ci la ñu wax ni nañu daje fii ci kanamam, ak bërki démb ñépp maase ci daje fi, mboolem buntu kër yi borom Daaru Muxti yépp. Nee na loolu de yombul, am ko itam yombul. Nee na loolu nag moo sedd xolam lool, moom mii di kilifa ak njabootu borom Daaru Muxti. Nee ginnaaw loolu, nee ginnaaw loolu noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal. Nee li ñu maase bëgg ci borom Daarul Muxti, nee te ñu yéene ko ci lépp, Yàlla nan ko maase am ci barkeb Serigne Touba ak ka ko doon liggéeyal, muy Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Nee na woote bi nag, nee yëgle bis bi rekk la. Nee ci ndigalul Serigne Mouhamadul Muntaxa. Ndax nee na moom mii de dafa dégg Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké daan wax ni, nee buy wax ci màggal dara, nee na nit mënee suta ñàkk a wax ci bisam, ndekkoon sax de du jar a wax dara ci bis bi, ndax moom borom Daaru Muxti de nee nëbbuwul ba ñu koy feeñal.
Nee làquwul itam bañ ñu ko wane.
Kon nag mën naa daanaka daje bi mënoon a bañ a am
Nee na kon daanaka daje bi sax bu dul woon a bis bi mën naa bañ am.
te du yàq dara,
Nee te du ci yàq dara.
waaye nit moom nam mel wax ko ci
Waaye nag nit moom nam mel wax ko ci bisam kat dara dara nekku ca.
waaw, li nga xam ne moom la ñu tàmbale
Nee li nga xam ni moom la ñuy tàmbalee.
yàgg gu mu yàgg Sëriñ Tuuba,
Nee moom borom Daaru Muxti borom bis bii de yàgg gu mu yàgg ak Serigne Touba, ndax mosuñoo tàqalikoo benn yoon,
ndax mosuñoo tàqale ko benn yoon, mosuñoo wuute benn bis.
mosuñoo wuute itam benn bis wala ci menn mbir.
Loolu nag lu jafe la.
Nee na loolu nag lu jafe la.
Bu ngeen laajee Sëriñ Mbay Gay Sylla mi,
Nee bu ñu laajee ku mel ni Serigne Mbaye Guèye Sylla mii,
dana leen wax lu bare bare.
nee dana nu ci wax lu baree baree bari.
Moom nag moom bis bi
Nee na bis bii di bisu borom Daarul Muxti, nee ñu di leen yëgal ni
ñu di leen yëgal ne 15 fan lay doon ci Saabaan.
nee 15 fan lay doon ci weeru saxbaan wii ñu dugg.
Ñu ngi ci woo ñëpp
Sëriñ bi nee na ñi ngi ci woo mboolem jullit yépp.
ñu teew fi
Nee ñu maase ci teew fii ci Daarul Muxti.
taasu ci barkeem,
Nee ñu taasu ci barke borom Daarul Muxti, ñaanal ko, ndax ñaan
ñaanal ko. Ndax ñaan dañ leen di xamal leen du doy,
nee dañ leen di xamal ni ñaan kat du doy.
du doon doy.
Nee bu doon doy,
Sallallahu taala wa sallam du ko soxla.
nee sallallahu alayhi wa sallam du ko soxla.
Te bis bu ne
Te bis bu ne,
dañuy ñaan ci moom soog a def lu ñuy def.
nee bis bu ne dañuy ñaan ci moom doo ko def lu ñuy def.
Ñaan sax balaa nangu da ngay julli ci moom,
Nee ñaan sax balaa nangu da ngay njëkkee julli ci moom, ñaanal ko,
ñaanal ko, soog a ñaan la ngay ñaan.
soog a ñaan la nga bëgg sunu borom may la ko.
Man nag
Bon nag
li ñuy ñaan bis bii
nee li ñuy ñaan bis bii di bisu borom Daarul Muxti bu yegsee, nee ku mën a jàng ab kaamil mu jàng ko, ku ko mënul
bu yegsee, ku mën a jàng ab kaamil mu jàng, ko mënul mu jàng ay xasaay la mu ko mën,
mu jàng ay xasaayit la mu ca man.
ku mënul loolu te mën suratu Ixlaas
Ku mënul loolu, nee ta man sóoratul Ixlaas,
nga jàng ci 12, nga jàng ci 40, Bu 40 yi guddee ci yow nga def 12,
nee nga jàng ci 12, nga jàng ci 40. Bu 40 yi guddee ci yow nga def ko 12.
ñu jox ko addiya.
Nee ñu jox ko addiya Cheikh Ibra Faati borom Daaru Muxti.
Ndax mas na ma gis ab taalibe
Ndax nee na moom day mës naa gis ab taalibe
bu ko nettali ne dafa gént gis
bu ko nettali ni dafa gént gis borom Daaru Muxti. Nee palaat ne fi kanamam boo xam ni bii
boo xam ne bi xaalis la def ba fees dell.
xaalis la def ba fees dell.
Mu ne ko diw di yow sant naa la ndax
Nee na mu ni ko diw de yow sant naa la
palaat bi nga gis mu fees dell xaalis
ndax palaat bii nga gis mu fees dell xaalis de, ne addiye jooma yónnee la.
addiya yow ma yónnee la. Kon nag ñaanal sa sëriñ baax na.
Nee bon nag kon nun taalibe yi maasi ci ñaanal sëb sëriñ baax na lool.
Ñoo ngi leen di ñaan,
Nee na noo ngi leen di ñaan.
ngeen dolli ñu ñaan yéen
Nee na yéen taalibe yépp nu maasi ci dolli ko ñaan bu baax a baax.
borom bis bi nag.
Nee borom bis bii nag li ko waral
Li ko waral mooy fàttaliku ko ak bëgg ko, ñaanal ko.
fàttaliku ko ak bëgg ko ak ñaanal ko.
Ndax bi nga xam ne bi jógee na ci tukki bi,
Ndax bi nga xamee ni tii sëriñ bi jóge na ci tukki bi,
say jànn la yónni
nee sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sëriñ Isaa Jeen la yónni
mu woo ci borom dara
mu ñëw woo si borom Daarul Muxti.
ba. Sant naa leen bu baax.
Sëriñ bi nee na sant na taalibe yépp bu baax.
Baamuwaat ay wax rek, waaye ñi jàng bayaat xam nañ ne baamu ay wax mooy tax wax la.
Nee na baamuwaat ay wax rekk la, waaye ñi jàng bayaan xam nañu ni baamu ay wax nee na mooy tax wax a leer.
Looloo tax bu ñu waxee waxaat.
Loolu moo tax bu ñu waxee waxaat.
Loolu kon nag gërëm nañ ñëpp, sama doom yi fi nekk,
Nee na kon nag sant nañu leen, di sant mboolem doomam yi fi nekk, ndax
ndax bëgg nañu lool.
nee bëgg nañu ko lool. Lu mu leen sant ñu def ko, lu mu leen tere ñu maase ci bàyyi ko.
Lu leen tere ñu bàyyi. Loolu ñoom ñëpp ci mas.
Nee na lool nag njabootu borom Daaru Muxti gim yilif ñépp a ci maase.
Ñoo ngi leen di digal xam ne àdduna bi yàggul,
Ñoo ngi leen di digal te xam ne àdduna bii de yàggut.
ci ne nag fi nekk ak nee rek dem mu ci sa
Ku ci ne danga fiy nekk ab diir rek dem wuy ji sa borom.
bon nag bala ngaa dem war ngaa fexe ba yóbbaale fa loo mën a nekk.
Bon nag bala ngaa dem war ngaa fexe ba yóbbaale fa loo mën a nekke foofa.
Àdduna ji nga xam ne fi nga nekk léegi, war nga góorgóor liggéey ba am loo mën a jàpp
Àdduna jiit nga xam ni fi nga nekk léegi war ngaa góorgóorlu liggéey ba am loo mën a jàpp.
te bàyyi soxla yu bari yi,
Nee te bàyyi soxla yu bari yi, mébét yu bari yi, wàññi ko.
mébét yu bari yi, wàññi ko ne na ko wàññi
Nee na ñun ñëpp dañu maas ci wàññi ko.
te nekk ci may liggéey nag ba ñu mën a dundale seen njaboot.
Nee na te ñu nekk rek ci liggéey lu ñu mën a dundale sunu njaboot.
Waaw, man nag wax ji du bari, ndax ki ma koy wax loo mooy Sëriñ Bassirou
Nee na moom nag wax ji du bari, ndax ki mu koy wax loo mooy Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous mii ak Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké mii mu dénk dëkk bi.
ak Sëriñ Cheikh Abdou Faye. Bu ma ko waxee ba mu jeex lu ma leen di wax loo,
Nee na bu ko waxee ba mu jeex nag xaw ma lu mu leen di wax loo.
kon nag na ngeen ma jéggal
Nee na kon nag ñu maase ci jéggal ko.
te di ma ñaanal diir bi li ma fi ne daal.
Nee te di ko ñaanal diirub lim fi ne daal fas na yéene.
Fas naa yéene du ngeen gis ci man
Nee du ñu gis dara ci moom de loo xam ne lii
loo xam ne lii da ngeen ñëw fi man ne ma sëñ bàyyil nangam,
da ngeen ñëw ci moom ni ko sëriñ bi kat bàyyil nangam.
loolu laa fas yéene.
Nee na loolu daal la fas yéene.
Liggéey bi nga xam ne mooy jumaa ji
Nee na liggéey bii nga xam ne mooy jumaa ji itam nee na ñu maase ci góorgóorlu ci, ndax sëriñ Mouhamadou Awa Balla nee woon na,
ngeen góorgóorlu, ndax sëñ Modou Awa Balla nee na sëñ bi nee na am na bis mu génn ci buntu kër
sëriñ bi nee na am na bis mu génn fii ci buntu kër bi
bi, suñ dëkk bi de léegi tubaarkàlla
ni sun dëkk bi de léegi tubaarkàlla jumaa rekk de moo fi des.
jumaa rek ci des. Jumaa ji sëñ bi sëñ Modou liggéey na ko ba mu yegg,
Jumaa ji sëriñ Modou Awa Balla liggéey na ko ba mu yegg, li ci war lépp def na ko.
war lépp def na mooy bu fi xoos-xoos newoon
Nee na mooy bu fi xoos-xoos nekkoon it
nu war a bàyyi lépp ba defaraat loola ba mu mel na mel, te war naa nekk di jumaa joo xam ne ji
nee nu war a bàyyi lépp ba defaraat loola ba mu mel na meloon. Nee te war naa nekk di jumaa joo xamante nii ginnaaw Tuubaa
ginnaaw Tuuba jenn jumaa ju mel noonu, te loolu lañ fas yéene.
jenn jumaa du mel ni moom. Nee te loolu kat la ñu fas yéene.
Man de liñ ma jox
Nee na moom day li ñu ko jox lépp def na ko ci jumaa ji.
lépp def naa ko, leneen luñ ma joxaat danaa ko ci def.
Laneen lu fi ñëwaat nee dana ko defaat ci jumaa ji.
Maa ngi digal ñëpp itam bu leen ci caaxaan, ndax liggéeyal seen sëriñ bi yombul
Mi ngi digal ñëpp it bu leen ci caaxaan, ndax liggéeyal seen sëriñ ba borom Daaru Muxti yombul ci baatam.
ci baatam, te looloo mujj ci baatam.
Nee te looloo mujj ci baatam muy jumaa ji.
Digal gis ñu leneen gis ñu leneen lu mu digle.
Nee gis nu laneen nag, gis nu laneen lu mu dégle.
Dëkk bi rek la ñuy wax. Na moon ngeen ak màggal, sëñ Bass indiwaat na ak màggal. Kon yéen waa dëkk bi na ngeen laxasaay waat te góorgóorlu, na ngeen yaatal gan ñi, defar kër yi, yaatal leen te taxawu leen. Am na ci màggal goo xam ne mois de août la dajeel, nit ñi toog sëñ Mourada Balla di jàmbat naa màggalu ut, màggalu ut. Mu ne leen xanaa mën ngeen a defar seeni néeg rek te ubbi ko, ñu ne ko waaw. Mu ne def leen loolu ba bu gan ñi mën a dikkee mën a dugg. Waaye borom màggal gi mooy defar màggal gi. Waaw, borom màggal gi ngeen di màggal mooy defar màggal gi. Kon nag yéen waa dëkk bi maa ngi leen di dénk na ngeen bale mbedd yi, bale kër yi, bale néeg yi, yaatal gan ñi, taxawu nit ñi. Waaw, yéen ñi nga xam ne it yéen a nekk ci garage bi yore oto yi, rikk waaye képp ku yaakaar sëñ bi dafa teew oto, bul yokk benn paas, bul yokk benn paas. Soo bàyyi woon paas bi sax sëñ bi dafa dana la jox lu ëpp oto bi. Te ci barkeb sëriñ Ibra Faati rek ngeen amee oto yi, ci la ñu leen defalee garage bi ci ngeen nekkee. Kon nag muy Daaru Muxti, muy Daaru Marnaan goog sëñ Cheikh Awa Balla, muy Daaru Marnaan gee, ku fa nekk te amatoo te taalibe, bul yokk paas, bul gàllankoor nit ñi, na nga leen bàyyi ñu ñëw. Lay wetu administration ba moom sëñ Bass Abdou Khoudoss su ko yor dana ko wax ak ñoom. Waaye li ma leen di wax yéen waa dëkk bi daal, yaatal leen gan ñi te taxawu leen te teral leen ba teraanga ju doy sëkk. Ndax naka jekk loolu lañ daan def. Ci jamonoy sëñ Modou Balla lañ ko daan def, ba ci jamonoy Cheikh Abdou Khoudoss, ba ci jamonoy sëñ Cheikh Khady, ba ci jamonoy sëñ Abbas. Bii nag mooy dàq yëpp. Waaw, bii mooy dàq yëpp bu soobee Yàlla. Waaw, màggal nag namoon nañu ko lool. Kon nag sëriñ bi da nga naanal ñun ñëpp Yàlla jox leen xéewal.
Bisu borom Daaru Muxti bi, képp ku fi nekkal Serigne Touba, boo nee nañ ko def danañ ko def, boo nee nañ ko soppi danañ ko soppi, noo bëgg mu doxee rek mu doxee noona. Sëriñ bi nag nee na ko noonee nga xam ne ña la jiitu noo lañ ko daan doxalee ba ak ci ceew, noonee na nga ko jàppee noonu, yëgal ko ñëpp, taxawee ko nañ ko taxaw. Kon nag loola moom ci nun la dese, kenn ku nekk ci mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Daaru Muxti, sëriñ baa ngi lay soññi di la soññile sa njaboot. Kenn ku ne it nag bu jógee fii am nga sañ-sañu def sa communiqué wala na leen nu mu la neex soññee lu jëm ci màggal gi. Xam ne daal bisub nisfu Saxbaan ji nga xam ne mooy bisub borom Daaru Muxti di bisub Daaru Muxti, sëriñ bi bëgg na nu mu daan mel, nu mu daan mel mu mel lu ko raw. Kon sëriñ bi day soññi mboolem ñi bokkal borom Daaru Muxti, soññi leen seenu njaboot. Noonu itam nag lay jaaraale ci biir loolu liggéey bi nga xam ne sumb na ko muy jumaa yi Daaru Muxti ji ngir yeesalaat gi, sololaat ko mbubb niñ koy waxee. Kenn ku ci nekk mu soññi la ci, soññ ci sa njaboot ci liggéey boobu. Képp koo xam ne kii mane nga ko indiwaale ko ci màggalu Daaru Muxti gi, dara nekku ci. Waaye mu am benn leeral bu ndaw boo xam ne bii dina ko ci dugal, mooy amatul menn ndaje mu ñu daje ne dañ fiy daje ngir indi la ñu dajale. Kenn ku nekk Na nga dem ci sa kilifa jox ko la nga am. Kilifa googee nag bis bu jàppee ne lii war na ko mën a indi ci sëriñ bi moom amatul bis sàngam ak bis sàngam, ku jekku rek ñëwal. Ndax am na kilifa yu ñëw ba noppi, jërul tudd ay tur. Kon keneen ku jekk ku ne it mën ngaa ñëw. Ku ko mën a def ci jamonoy màggal gi baax na, bu xatee itam bu jàllee it yaa xam. Waaye daal lii moom bëgg na sëriñ bi, sëriñ bëgg na ñu xamee ko noonu. Moo di ne kenn ku ci nekk loo jekkoo ñëw rek, bis booy ñëw moom jërul ngay xaar keneen, ndax am na ñu ñëw ba noppi. Kon nag soññee gi mi ngi noonu, liggéey bi liggéeyu borom Daaru Muxti la, moom mi nga xam ne mooy sëriñ Basiiru Anta Ñang te mooy xalifa borom Daaru Muxti tey ci kaw suuf, te yéene yeesalaat ko. Loole jàpp naa ne mbir la moo xam ne képp ku ko fekkee ko ne war nga caa taxaw ngir ya ko jiitu woon it noona rek la meloon. Ñu fexe ba ni ñu jàppee ne mbirum sëñ bi noonu lay mel, nga xam ne lu mujjee ñëw bu la fàttaloo wut lu njëkk lee dana tax ba nga miis ko. Yaakaar naa ne loolu mbirum sëriñ Tuubaa yëpp noonu la mel, te mbirum sëriñ Tuubaa lu mu am lu nekk borom Daaru Muxti am na ci ba doyul sëkk. Kon loolu itam noonu lañ ko def. Màggal gi nag mu war a nekk maanaam 15 fan niñ ko baaxoo xam nisfu Saxbaan. Yaakaar nañu ne dinañ ko xoolaat bu weer wi taxawee, waaye du sori ci weeru tubaab mois de mars bi, ay 18 wala 19 yooyu du ko sori. Waaye nag loola moom àggaguñ ci. Li tax sëriñ bi def ko bii yoon nii teele ko te xam ne jotee jokkoo wut ak gouvernement bi dara ci genn wet, ci ay ndaje wala ay lettre wala dara, moo di gëj gi mu fi gëjoon te laajte yi bari na, te buñ ko teelee def nii danañu xam ne kon kat bunt bu ubbi ko na, sëriñ bi joxe na ndigal. Léegi màggal gaa ngi noonu ci nit ñi la dese. Sëriñ Cheikh Faye wax na ko, waa dëkk bi ñoom kenn ëppalewu leen ci aw sas, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si loolu lim leen ci wax doy na sëkk. Waaye nag nañu xam ne ñoom ñi ñuy fekk si itam nag dafa am leneen lu ci war. Sëriñ Cheikh wax na ko, mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw ñàkk yokk paas yi baax na, waaye ñi nga xam ne ñooy takk der yi ci kaw yoon wi itam ñu yombalal leen ko lool, ba nga xam ne képp koo xam ne wóor na leen ne Daaru Muxti la jëm, màggal gee ko tax a jóg, nañ leen ca defal mber ma. Sëriñ bi sàkku nañu defal leen ci mber loolu mu sàkku ñu defal leen ko mber ma nag, ma ngi ko tàmbalee ci ka Yàlla teg ci bopp réew mu di Macky Sall ba ci gën a tuuti, ku ca man dara ku ne na nga jàpp ci bisu borom Daaru Muxti bi ca na nga mane, moo xam douane yi la, moo xam gendarme yi la, moo xam ñeneen ñu mën a doon, eaux et forêts yeeg yëpp, kenn ku ci ne luy mën a tax soo ko defee màggal gi du am benn gàllankoor, ñaan nañu la ko. Ndax amuñu lu may sëriñ bi, amuñu lu may borom Daaru Muxti ak bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadel waxoon ne mbégte mënu koo gën a rëy. Kon nag danoo ñaan Yàlla mbég moom nu ànd ko ñëpp bégandoo ko ci biir réew mi. Kon sëriñ bi lii la bëggoon, kenn ku ci nekk ñuy dolli ko ci, leeral ko ci li nga xam ne moom la doon juñu, ndax ki munu woon léegi misaal nu ko, teg nu suñ kanam, nu lan ca xamoon ne kus néew mu dollil nu ko ci. Kon xam nañ ne am nañ loo xam ne njëg mayewu ko, Yàllaa koy baaxee nit. Borom Daaru Muxti Yàllaa koy baaxee nit, ni nga xamee ne ni lay baaxee nit mu bokk ci Sëriñ Touba. Kon loolu nag ku ko am ku nekk war nga ko téye. Màggal gaa ngi nii, sëriñ bi tel na ko woote ngir kumpa gi jeex, kenn ku ne xam ne ñëw na, te incha Allah bu ñu ci Yàlla yóbbu woon nañu ko daan defee nu ko raw noonu lañ koy defee. Mooy leen lu ci waay mën a def rek ngir wut ci mbégtam Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti, nga def ko ci anam goo ko mënee, moo xam sa bopp la yow yaak sa njaboot, ca na nga leen di defal yaak sa njaboot, wala nga defal ko say dëkkandoo, wala nga defal ko dëkk bi yëpp. Ku ko man ku ne xam nga man nga wala mënoo. Waaye daal sëriñ bi bëgg na daal nii nga xam ne ni la ko Yàlla tàggantee, nii mu tàggee woon, mu fes ba ñëpp xam ne xam nañ ne nangu nañ dogalu sunu borom ca nam ko dogale, ca nii mu ko indee itam nangu nañ ko. Loole su boobaa nag kenn ku ci ne da nga xam ne gëm Yàlla rek ko wóor, te gëm Yàlla mooy la xam ne mooy njëriñul tey, mooy njëriñul ëllëg. Kon ci biir loolu itam mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi ci daan taxaw ci liggéey bi, ci màggal gi, ci niñ koy doxalee, moo xam ci wàllu communication bi la, moo xam ci wàllu organisation bi la, ci culture bi ak yëpp, commission yi ko yor danañ ko doxal nañu ko daan doxale ak ñañ ko daan war a àndal ñëpp ci taxawu gan ñi, taxawu autorité yi nga xam ne ñoo ci feeñ ci màggal gi. Loolu danañ ko defaat seen i ndaje yoo xam ne ba ci wax nañu ne maanaam bis bi ñu daan def set setal bi nga xam ne mooy bi ñuy buub dëkk bi, daa ko ànd ak waa Islahu Daarayni. Loolu itam jàpp wax nañ ne jàpp nañu 10 fan ci weeru mars ci lañ koy def. Loolu itam ñu ngeen bàyyi ko xel, kenn ku ci ne lam ca war a def ak wen ca war nam ca war a taxawee mu defe ko noonee. Ba ca des moo di sëriñ Xaalit, sëñ Mahmoudan a ngi nii ak njabootam, dafa wax ne maanaam dafa na mu daan def di dem Côte d'Ivoire ci amoon ko ci ndigal, am na ndigal ci sëriñ bi mu dallu ko te yebal Ousmane doomam mu dem Côte d'Ivoire. Loolu itam ñi fi nekk ñu xam ko, ñu xam ne ci ndigal la ko jële woon ci sëñ Modou Awa Balla, ndigal loolu moo ñëwaat ci moom tey mu defe ko noonu. Loolu itam mënees na koo nangu. Kon sëriñ bi ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom ñun ñi fi nekk sunu borom may nu nu mën koo taxawee, ñeneen ñi nekk feneen te war a ñëwit ñu may nu ñu mën koo ànd ak ñoom.
Mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi Yàlla jox yëfi àdduna yi, ñoo ngi leen di xamal ne leen amuñu lu may bisu borom Daaru Muxti bi. Kenn ku ci ne na nga ci daan taxawee, na nga ci taxawee, moo xam président de la république moom Yàlla teg ci bopp réew mi la, wala ay ministre am, wala ay gouverneur am ak ay préfet am ak ay sous préfet yëpp ñoo ci ak takk der yi. Kenn ku ci ne wet ga nga ca war a taxawee nga taxaw ko. La ci des rek moom mooy ci wàllu organisation lu ñuy tuddee circulation bi, plan circulation bi nañ ca defoon 2 at yañ mujjoon a màggal, loola rek la ñuy bëgg ci ñoom. Mooy am na catégorie oto yoo xam ne day am fu ñu leen di yemloo, ak ñeneen yi nga xam ne mooy sareet yi am fu ñu leen di yemloo, waaye yi nga xam ne mooy particulier yi nañu leen bàyyi ci na nga xam ne na la ñuy doxee di dem ak a dikk, ndax xañ nanu ay gan yu baree bari ci at yooyu, loo xam ne la ko waral mooy xeeti laissez-passer yu mel noonu. Laissez-passer yow mi dëkk ci dëkk bi mën nga koo am, waaye sa kilifa ngay jóge Touba wala muy jóge Ndakaar wala muy jóge feneen, ndax ma kooku mën nga ko yónnee ab laissez-passer te bu ñëwee doo xam fu muy dugg, mu indi loon ay jafe-jafe. Loolu moo taxoon ñu tegge woon ko teg fi suuf. Loola it noonu lañ koy teggeewaat teg fi suuf. Soxlawuñu laissez-passer ci genn wet. Li ñu bëgg rek moom mooy particulier yi bu ñu gaare ci fenn foo xam ne dafay gàllankoor, waaye nañu romb di jàll ba dara xewul, nañ daan rombee di jàll, noonu la ñu bëgg ñu rombee noonu di jàll. Loolu nañ ko bàyyi xel teg dañ koy waxaale nii ci appel bi, ndax li sëriñ bi bëgg ñu teel a xam ne màggal gi ñëw na, moo tax ñu waxaale ko, waaye danañ ko dox nañ ko war a doxee, danañ ko jaar fañ ko war a jaar, dañ ko wax ak nañ ko war a waxal ba nga xam ne noonu la. Li ci am solo rek mooy waa dëkk bi seen bopp ñu xam ne liñ doon séentoo ko di ko laaj ñëw na, mooy màggal ki. Kenn ku ci ne li sëriñ Cheikh wax jeexal na ci wax, kenn ku ci ne na nga ca war a taxawee na nga ko taxawee, lañ ca war a jàpp ñu jàpp ko. Sëriñ Cheikh am na ci lu mu ci daan dugal loo xam ne tey xam naa dina ci ñëwaat, moo di ne rik ñi nga xam ne ñooy jaay ak a jënd, jaay loo xam ne lii wóor na leen ni ki nit ki bu ko lekkee bakkanam mën na caa yem, loolu dara àdduna jaru ko. Loolu sàcc sax ko gën. Dafa am loo xam ne li dara àdduna jaru ko, mooy loo xam ne lii day lore nga di ko jox nit ki te xam ne la nga cay jëlee rek moo tax, loolu gëm-gëm mënu koo fekke. Kon yu mel noonu yëpp nañ ko moytu te moytu waleel ko ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal. Kon sëriñ bi mi ngi woote bisu borom Daaru Muxti bi muy nisfu Saxbaan, 15 fan baraxlu wi, te na nga xam ne moom la ko sëriñ Mouhamadou Fadil digle woon ne mooy bis bi nga xam ne mbégte mënu ko gën a rëy, mooy bi sëriñ Touba daje ak borom Daaru Muxti keroog ca Ndar. Ñi fi jiitu ñëpp daan ko doxale noonu, mu bëgg ñu doxale ko noonu ci alquranul karim. Mbooleem daaray alquran yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp yëpp yëpp, waaye nag lu gën a jege gën a yey mooy fii ci dëkku boppam bii ak ci Touba ak yaari Daaru Manaan yi, Daaru Koos ak ba këri borom Daaru Muxti yëpp ñoo gën a yey ñu tàmbalee ci. Waaye nag mbooleem fu daaray alquran nekk rek, amul tarix murit, amul tarix tijaan wala leneen, ñëpp sàkku na ñu jàng alquran jagleel ko borom Daaru Muxti ak mboolem ñam fa jëm fa bokkal nekk. Yéen ji mën naa yóbbaale ñëpp. Xasiiday sëriñ Tuubaa yi, al istixfaar ak lépp lu mën a jariñ aji dawlu, sëriñ bi sakku na ñu ci bis ba buñ ci àggee wala la ko jiitu sax. Am na ñu bare bari ñoo xam ne buñ ne weer wa feeñ na rek, baraxlu Saxbaan ci la ñuy daal di tàmbali. Yaakaar naa ne loolu sëriñ bi incha allah ñi nga ko bëggee dinañ ko di taxawee ba mu mat sëkk. Kon sëriñ bi bis bi lay soññee mi ngi noonu, soññewaale kilifa yi, soññewaale leen seen njaboot, soññewaale leen ci liggéey borom daal, soññewaale leen seen njaboot. Te it ku jekku nag na nga ñëw, bul xaarati keneen, ndax ndajam tey la ñuy dajale amu ci, ndax am na ñu ñëw ba noppi. Loolu itam day loo xam ne lu ñu war a mën a xamaale la. Kon bis bi yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp luñ ci def suñu borom